Yaa ngi toog bëgg a dégg leneen, waa APR a ngi toog bëgg a dégg leneen. Sa ta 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 10 000 ñu commencé, 10 000 views ma commencé, 10 000 ñu partagé la 10 000 laay commencé, 10 000. Sinon damay liw mu gaaw tuuti gars yi, nu mu gën a gaawee 10 000 personnes danañ ko am balaa Adji Sarr ñëw di ma may ruus bi. 10 000 personnes xanaa dinañ ko am balaa Adji Sarr ñëw di ma may ruus bi. Mu gaaw tuuti ñu partagé live bi, ñu am 10 000 personnes gaaw, ma ñëw tëj dëkk bi, ñu dem tëddi. Kaa bi jeex, ñu tëddi. Kaa bi tey day jeex. Tey kaa bi day leer, day jeex, day jeex. Kaa bi day leer, day jeex kaa bi tey. Ñu partagé live bi. Non, non, bu ma kenn yónnee demande. Bu ma kenn yónnee demande, 10 000 personnes lay commencé live bi tey, 10 000. 10 000 personnes lay commencé live bi. 10 000 personnes, 10 000, 10 000, partagé. Boy, tapoter leen, dee leen tapoter écran bi, sinon du dee leen tapoter écran bi, sinon damay couper de. Maa war a leeral dossier bi. Dee leen tapoter écran bi, lépp fii lay leeree. Dee leen tapoter écran bi. 10 000 personnes lay commencé, 10 000 personnes lay commencé en attendant Adji Sarr di ñëw. 10 000 personnes laa soxla ci bar bi, 10 000 yu may xool, 10 000 personnes yuy seetaan Adama Boss Day Negri, moom laa soxla, 10 000. Ma doog a commencé, 10 000 laay commencé, 10 000, 10 000 personnes laay commencé live bi, 10 000 sénégalais moom lay seetaan bi, parce que aji mën na may rouge à tout moment, fii mën na leer ba mu yàgg mu nuyu sit. À tout moment aji mën na may rouge, à tout moment Adji Sarr mën na may rouge. Télé yëpp a ngi fi. Maa ngi nuyu Dakar Buzz, Sénégal, maa ngi leen di gis. Ah, maa ngi leen di gis, waa Buzz, maa ngi leen di gis, télé bële Kewel gi TV, ñoom ñëpp a ngi fi. Waa Patriote yaa ngi fii, waa AP bi. 10 000 personnes ma lakk dëkk bi. 10 000 personnes laa soxla, 10 000, 10 000. Mais tey dëkk bi day daanu, tey réew mi day daanu. Commencé mën nañ 10 000 baa mën nañ 10 000 baa mën nañ 10 000 personnes. Gars yi, ku ngeen di xaar cëm? Gars yi, tey dëkk bi tàng de, tey dëkk bi yëngu. Aja, ban compte lay jël? Ok, xaaral. Allo, soxna si, waaw, ban compte lay jël? Ah, ok, na gaaw tuuti parce que ñëpp a ngi seetaan te ñëpp a ngi xaar. Ok. Waaw, na gaaw, mi ngi ñu moom rek lay xaar, na Sénégal daanu. Ah, ajee ngi noonu, nee na maître la, xam nga ñoom ñoo ko jiite ci wàllum yoon. Ah.
Ah non, non, dafa war a leer, affaire bi daa war a leer, réew mi daa war a daanu. Réew mi daa war a daanu. Ah, gars yi, ñu partage kër yi. Ah, Adji Sarr kii, déggal ma Adji Sarr. Ah, gars yi, ñu partage kër yi. Ah. Tegaat Ousmane Sonko en attendant Adji di ñëw. Waa Fon Sall nee na na leer Kali. Waaw, moom rek la ñuy xaar. Kali pare nan ñun Adji rek, Sénégal gi yëpp Adji la ñuy xaar. Man pare naa, waa patriote yi pare nan, waa APR pare nan, àdduna bépp ngi fii, Adji la ñuy xaar. Léegi gars yi dañuy tegaat kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko wax. Ousmane Sonko moo ko wax Adji Sarr say. Adji Sarr nag dina dugg, dina tontu Ousmane Sonko. Adji Sarr dina divulguer dossier bi, lépp loo xam ne ni xew na ci biir katma ak viol ga, dinañ ko leeral. Ah, nu mu demee woon, Ousmane nu mu daan sumee ko, pro yaa ngi fii, APR ngi fii. Waaw, waaw. Pour l'instant, ah, pour l'instant 15 000 personnes ñi ngi may seetaan. Ah, pour l'instant 15 000 personnes, te gaa yaa ngi gën a yokk. Télé yi pare nanu. Waa Sans Limite pare nan. Waa Dakar Buzz pare nan. TikTok Galsen pare na. Adduna bi yépp a ngi fii di xaar. Ñépp live bi la di xaar. Ah, lu ma live-ul baaxul, lu ma annoncé wul baaxul. Adama la, l'homme qui n'a rien se fait perdre de sa valeur. 16 000 personnes, 16 000 personnes, seen yaram tàng na à ce moment. Ñépp ngi xaar Adji Sarr mu génn ci ruus bu dal. Ah, Ousmane Sonko di ko gis di kontaan. Du dëgg, patriote yi, patriote yi, ñu tapoter live bi, ñu tapoter live bi, ñu tapoter live bi, ñu tapoter live bi, ñu tapoter live bi. Waaw, gars yi, yéen ñëpp a ngi seetaan, gis naa leen yéen ñëpp, gis naa leen yéen ñëpp, mais dafa war a gaaw parce que temps amul, parce que day guddi, ñii danoo war a dem liggéeyi, ñii danoo war a dem defi leneen. Dafa war a gaaw quoi, man samay affaire dafa war a gaaw. Pare naa, yéen pare ngeen. Adji la ni xaar, Adji Sarr rek moo manqué, kenn manqué wul. Man ñëw naa, yéen. Tribunal a ngi nii, ñëpp a ngi fi. Adji rek a des. Waaw, Adji rek moo des. Ñëpp teew nan, ñëpp ñëw nan. Adji kese moo manqué, moom la ni xaar. Ah, du dëgg, gars yi, ñu tapoter écran bi, tapoter leen bu baax écran bi, ñu tapoter écran bi, gars yi, parce que léegi ñu laal 17 000 personnes. Léegi ñu laal 17 000 personnes, ah, 17 000 personnes, léegi ñu laal ko.
17 000 personnes, gisoo léegi ñu àgg 18 000 personnes. Gars yi, ñu tapoter écran bi. 18 000 personnes, gars yi, léegi ñu laaj 20 000, 20 000 personnes léegi gars yi yegg. Tapoter leen écran bi ngir Yàlla, parce que bëgguma ñu signaler live bi. Ñu tapoter écran bi, ñu tapoter écran bi, ah, ñu tapoter écran bi, ñu tapoter écran bi, gars yi, ñu tapoter écran bi. Xaaral ma.
Waaw, maître insisté, xaaral ma jot ko.
Waaw, non, parce que sénégalais yi mënuñoo taxaw tamit, xam nga, ñëpp di seetaan, nit ñëpp nekk fi, comprendre nga? Ar keneen ak keneen di woo.
Adamo, xam nga dañ maa woo. Non, xam nga man dañ maa woo ne ma naa def ak yow live.
Waaw.
Man prévoir ma live.
Waaw, man mii tamit kenn préféré wu ma, dan maa wax rek, mais dama ne amul problème man tamit.
Waaw, mais da ngay xaar ma woote, wax li may wax, xam li may wax aussi, parce que bëgguma wax loo xamante ne dina ma indil problème.
Waaw, mais loolu tamit da nga ko waroon a, danañ ko waroon a avant bala ba avant ma doon génn ne di wax une heure lay commencé live bi, parce que ay sénégalais ñooy seetaan.
Ay waroon nga maa woo, waroon nga maa woo.
Ma Non, man nu ma lay woowee? Man dan maa woo rek.
Damay tàggoo ba pare.
Man dan maa woo rek. Du dëgg. Ah, dëgg rek laay wax. Lii laa doon bañ quoi. Ay xaaral nan dugg fee, nan dugg fee. Allo, waaw. Sénégalais yi ñëpp toog di xaar, ñu ne danoo war a wax ak avocat yi, danoo war a woo diw. Waaw, maa lay dégg, waaw. Waaw, non, nànk laay wax de, meruma de. Waaw. Waaw, waaw. Waaw, waaw.
Ñi défendre benn Adji Sarr boo xam ne dañ ko tooñ.
Ak message yu bëri yi waaye.
Ok, donc daal loolu laa mënoon wax. Xam naa ni bu dee aji même bu du dugul ci direct bi ni par kii, boo ko woowee WhatsApp di nga ko jot, incha Allah mu dugg. Sénégal ku ragal sa problème la, mais ñun ku nu xam juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, bu ñanaree dee suñu bakkan ci Ousmane Sonko pour mu bañ a jiite Sénégal, dinañ ci taxaw te luñ ci góobe dañ koy gar. Xeex Ousmane Sonko si jaamu Yàlla la bokk. Sénégalais yi bëri xamutoon Ousmane Sonko, aada moo tax na Sénégalais xam kuy Ousmane Sonko. Sénégalais yi bëri xamutoon kuy Ousmane Sonko, Françoise Hélène Gaye tax na ñoom Fouta Tampi, ñoom Bah Diakhaté, ñoom Mati Trois Pommes, ñoom xel mu sell, gars yi nekk si réseau bi, ku lim dafay juum. Ñooñu ñoo ubbi xelu sénégalais yi, ubbi ay gëttu sénégalais, wax leen ne que waa ji kàccoor la, saay saay la, nit ku bon la, parce que yéen ñëpp xam ngeen ne Ousmane Sonko, waxoon naa ko fi samay live, Adji Sarr dafa yor ay spermam te dafa leer. Docteur bi ba mu ñëwee démb confirmé na ne lii daanu bu bees tàq la, daanu bu tooy xepp. Daanu boobu kan moo ko moom? Gardien musul garde Sweet Beauté, jëkkëru Ndey Xadi musul tëdd ak Adji Sarr. Donc ki fa ñëwoon bay jël serviette di sangu, ñëpp xam nañ ne moom daanu yooyu. Encore une fois, comme ñun lu nu sentir pour wax ko, dañ ko koy wax, parce que ñoom seeni ay nit ñu ngi wax lu leen neex sunu ay njiit.
Ok, baax na. Fi mu toll nii, bu ma leen waxee dëgg rek te Yàlla tax, Kaliphone li mu fi wax nii lépp dégguma ci dara, parce que damaa découragé. Man je suis pas n'importe qui ci réew mi. Man boo ma joxee heure ne ma une heure, une heure la. Bu dee da ngay wax ak maître
Bon, Adamo.
Maa lay dégg.
On avait prévu def benn live.
Waaw. Ngeen xamee loolu, lan moo tax nga may ngeen may taaloo live? Moo tax nga may ngeen may taaloo live bi? Yéen a moom, man yow laa waxal di nga ne ma yaa ngi préparé, du dëgg?
Man nga waxal.
Waaw, nga ne ma yaa ngi nga ne ma yaa ngi préparé, nga ne ma maa ngi préparé, ma ne la une heure lay commencé Sénégal. Waaw kay, léegi lan moo tax une heure ñëwoo? Maître El Hadj Diouf kay avant une heure, heure boobu yëpp ñu wax téléphone, mënoon ngaa woo maître El Hadj Diouf ne ko damaa war a dem une heure, du dëgg?
Adamo, xam nga wax.
Maa lay dégg, waaw.
Te balaa ngaa wax, war nga yëgoo ak ñi nga nekk.
Waaw, mais loolu avant la woo mu naqari la nga dégg ko. Duma koy ñi naan laa comprendre nga. Man yàgg naa kaa bu ne def naa ko fi, traité naa fi lu ne, lu ne def naa ko fi lu ne. Soo waxee da ngay ñëw une heure, une heure da ngay ñëw nga présenté wu. Yaa ngi dégg? Lii bëgguma ko. Dossier, sa dossier bi kenn gënuma cee sonn. Lu ne def naa ko ci. Man lu ay menace de mort dama koy dégg, ay taal sa kër yaay dama koy dégg, ay Adama day fen, soo ñëwee fee, soo ñëwee Paris, soo ñëwee Espagne, soo ñëwee Angleterre, nangam nangam. Pourtant kattuma, kattuñu ma, sama yónnewul ci katt. Waaw.
Ma ne la waa ma tàggu maître, mais pas dire que damay dugg sa live ngay wax loo xamante ne waroo ma ko wax.
Non, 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 dama lay wax dëgg. Man li nekk sama xol faa ma wax ko. Xanaa yow xamoo ma kon aji danaa la jàppale nag, mais li ma gën a bañ sama àdduna mooy lii. Lii la sooy affaire sax dama ci dul wax. Dama jàpp ne yow dossier bii dañ cee war a jàpp ñun ñëpp, parce que li ngay waxee yow dañ laa war a soutenir te soxla nga ku la soutenir. Yaa ngi dégg? Comprendre nga? Man joxoo ma ma lekk, joxoo ma ma naan, joxoo ma dara. Du dëgg. Man dëgg laay wax. Man li nekk, li nga xam ne nii moo nekk sama xol rek moom laay wax. Ku ma mere nga mere ma ci loolu, ku may bàyyi nga bàyyi ma ci loolu. Je suis pas n'importe qui. Boo ma waxee damay ñëw sa live une heure, ma déclassé daan ne une heure da ngay ñëw, mais c'est une heure, c'est programmé. Mais nan laa mën a yebee 20 000 personnes? Il faut ma woo Maître El Hadji Diouf. Mais waaye yow, loolu avant la woon, avant nga ko waroon a def. Loolu avant la woon, du léegi, du léegi, avant la woon. Allo, waaw, allo, allo, allo.
Waaw Adamo.
Kali, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, aji dugg naa, dégg nga lu mu wax? Ah, xoola.
Waaw.
Bul wax lu kii wala leneen, sarax la et puis yaa ma gën a xam.
Barki Serigne Babacar Sy, bu ma la waxee ne la damaa découragé, man nga maa gëm. Man lii laa gën a bañ sama àdduna.
Non, comprendre naa.
Waaw.
Man lii laa ko wax, lii laa ko wax.
Lii laa gën a bañ sama àdduna. Kali, man Adji Sarr, wuy ma, Adji Sarr akali, mayu ma ñëw. Adji Sarr joxuma ma lekk, Adji Sarr joxuma ma laal. Man sa réew mi, mais dama jàpp ne Adji Sarr ni muy waxee am soxla na ko ko soutenir, te li muy wax dëgg la ci moom. Comprendre nga? Moo tax ma koy jàppale. Mais man du ma golo kenn, du ma jaanu kenn, du ma ñàngooru kenn, du ma muusu kenn. Boo ma ne mais 1 heure du matin.
May respecté parce que dama am sama public Sénégal, dañ may seetaan. Loolu munoo wax a wax ba duma ko wax lu nekk sama xol la.
Non, je sais.
Waaw kay, du ma n'importe qui.
Xam nga man.
Waaw kay.
Adamo.
Noonu la demee.
Xaaral.
Waaw.
Xaaral Adamo, déglul. Man en personne yëgu moo.
Waaw.
Dama génnoon sama gàlle, maa ngi doon dawal, dama taxaw juste rek taal sama téléphone. Gis yaa ngi laay ba ma gaawal Adji Sarr gaawal, peut-être ñëwul si laa yëkkat sama téléphone woo ko. Ba ma ko woowee, ma ne ko da nga war a live ak Adamo, mu ne ay dossier gi, ma ne ko dugal foofu Même bu dee da ngay remercier parce que lu mu lay xeexal.
Fii amul lu muy remercier.
Bi nga doon.
Lu muy remercier xaw ma ko muy.
Tu as même pas honte de mordre la main bi nga xamante ne moo la def ki nga doon tey? Yow Ousmane, yow maa la créé. Yow, tu m'as utilisé pour am li nga bëgg. Yow, man des fois sax je me demande est-ce que kii xamul woon ne man tôt ou tard dinaa ko porter plainte pour mu victimiser wu, wax lu muy wax ne moom la c'est un complot. Léegi yow bàyyi nga comploteur yi nga doon wax ne ñoo la comploté, léegi man ngay attaqué, bàyyi nga ñoon yëpp, léegi si man nga ne barke Fapes. Bés boo génn tee laa la wax de, wax man ma génn wax, dootuma la may victime virgule, dootuma la ko may. Sa taat yi nañ wax, bu fekkee ne sa taat yow amuñu ay réew yu ndaw, xaw ma ndax léegi ndax màgg nañ, ndax xaw ma ay réew yu ndaw, ay traité yu ndaw la amoon sa taat yu ak say taat yu ñuul. Yow saa yoo génn tey wax ma génn wax, dootuma la may virgule. Nee nga gasta gastal nañ ci dem. Góoru tarban bi nga doon, doomu xaraam bi nga doon, yow tu as même pas honte de mordre la main bi nga xamante ne moo la def ki nga doon tey? Yow Ousmane, yow maa la tere. Yow tu m'as utilisé pour am li nga bëgg. Yow, man des fois sax je me demande est-ce que kii xamul woon ne man tôt ou tard dinaa ko porter plainte pour mu victimiser wu, wax lu muy wax ne moom la c'est un complot. Léegi yow bàyyi nga comploteur yi nga doon wax ne ñoo la comploté, léegi man ngay attaqué, bàyyi nga ñoon yëpp, léegi si man nga ne barke Fapes. Bés boo génn tee laa la wax de, wax man ma génn wax, dootuma la may victime virgule, dootuma la ko may. Sa taat yi nañ wax, bu fekkee ne sa taat yow amuñu ay réew yu ndaw, xaw ma ndax léegi ndax màgg nañ, ndax xaw ma ay réew yu ndaw, ay traité yu ndaw la amoon sa taat yu ak say taat yu ñuul. Yow saa yoo génn tey wax ma génn wax, dootuma la may virgule. Nee nga gasta gastal nañ ci dem.
Góoru tarban bi nga doon, doomu xaraam bi nga doon. Yow, tu as même pas honte de mordre la main bi nga xamante ne moo la def ki nga doon tey. Yow Ousmane, yow maa la créé. Yow, tu m'as utilisé pour am li nga bëgg. Yow, man des fois sax je me demande est-ce que kii xamul woon ne man tôt ou tard dinaa ko porter plainte pour mu victimiser wu, wax lu muy wax ne moom la c'est un complot. Léegi yow bàyyi nga comploteur yi nga doon wax ne ñoo la comploté, léegi man ngay attaqué, bàyyi nga ñoon yëpp, léegi si man nga ne. Barke Fapes, bés boo génn tee laa la wax de, wax man ma génn wax, dootuma la may fifteen virgule, dootuma la ko may. Sa taat yi nañ wax, bu fekkee ne sa taat yow amuñu ay réew yu ndaw, xaw ma ndax léegi ndax màgg nañ, ndax xaw ma ay réew yu ndaw, ay traité yu ndaw la amoon sa taat yu ak say taat yu ñuul. Yow saa yoo génn tey wax ma génn wax, dootuma la may virgule. Nee nga gasta gasta la nañ ci dem. Góoru tarban bi nga doon, doomu xaraam bi nga doon. Yow, tu as même pas honte de mordre la main bi nga xamante ne moo la def ki nga doon tey. Yow Ousmane, yow maa la créé. Yow, tu m'as utilisé pour am li nga bëgg. Yow, man des fois sax je me demande est-ce que kii xamul woon ne man tôt ou tard dinaa ko porter plainte pour mu victimiser wu, wax lu muy wax ne moom la c'est un complot. Léegi yow bàyyi nga comploteur yi nga doon wax ne ñoo la comploté, léegi man ngay attaqué, bàyyi nga ñoon yëpp, léegi si man nga ne. Barke Fapes, bés boo génn tee laa la wax de, wax man ma génn wax, dootuma la may fifteen virgule, dootuma la ko may. Sa taat yi nañ wax, bu fekkee ne sa taat yow amuñu ay réew yu ndaw, xaw ma ndax léegi ndax màgg nañ, ndax xaw ma ay réew yu ndaw, ay traité yu ndaw la amoon sa taat yu ak say taat yu ñuul. Yow saa yoo génn tey wax ma génn wax, dootuma la may virgule. Nee nga gasta gasta la nañ ci dem. Góoru tarban bi nga doon, doomu xaraam bi nga doon. Yow, tu as même pas honte de mordre la main bi nga xamante ne moo la def ki nga doon tey. Yow Ousmane, yow maa la créé. Yow, tu m'as utilisé pour am li nga bëgg. Yow, man des fois sax je me demande est-ce que kii xamul woon ne man tôt ou tard dinaa ko porter plainte pour mu victimiser wu, wax lu muy wax ne moom la c'est un complot. Léegi yow bàyyi nga comploteur yi nga doon wax ne ñoo la comploté, léegi man ngay attaqué, bàyyi nga ñoon yëpp, léegi si man nga ne. Barke Fapes, bés boo génn tee laa la wax de, wax man ma génn wax, dootuma la may fifteen virgule, dootuma la ko may. Sa taat yi nañ wax, bu fekkee ne sa taat yow amuñu ay réew yu ndaw, xaw ma ndax léegi ndax màgg nañ, ndax xaw ma ay réew yu ndaw, ay traité yu ndaw la amoon sa taat yu ak say taat yu ñuul. Yow saa yoo génn tey wax ma génn wax, dootuma la may virgule. Nee nga gasta gasta la nañ ci dem.
Sonko ñeme woon def test, bu ñu jaxasee affaire yi dinañ xam ne li ndoxu Sonko la. Aji, continuer.
Mama ba si boppam moo leeral loolu. Du coup loolu moom nekkatul lu ñuy wax, mais li ma xam ba xam nekkatul lu ñuy wax.
Mais li ma xam ba xam mooy say taat yab la, yow say taat yab la. Yow nga toog ba ay xale yu jigéen yoo xamante ne samay morom di naan Sonko bu nekkee président may lan la ñuy bëgg di wax suñu xol, après bu nekkee di def discours ñuy ka jar ma li ngeen bëgg a xam ma wax leen.
Adamo, Adamo na feetoo laaj bi. Adamo, loo bëggoon laaj?
Non, laaj ko rek, man kay amul Sénégalais yi.
Non, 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 déggul fii am na loo bëggoon laaj.
Barki Serigne Babacar Sy, aw ma, amatuma.
Ah.
Amatuma, bàyyi naa la.
Aji.
Ali, waxal s'il te plaît, parce que génn
Non, dang ñu doon wax ne que waa ji, femme bi démb ñëpp dégg nañu moom ci boppam nee na jox na Ousmane Sonko serviette mu dugg ci toilette bi. Ñu dégg jëkkëru Ndeye Khady en personne si benn audio, loolu ñoo ko déggandoo ñu Live, nee na Adji Sarr dafa ñëw di ko jox 50 000.
Live, live, live.
Bi nga ko joxee 50 000, da la laaj ana Ousmane Sonko. Lan nga wax tontu foofu? Nga ne ko Ousmane Sonko mu ngi sangu.
Mu ngi sangu, waaw.
Waaw, lan moo tax ñu forote nit ki mu war a ñibbi, nara toog foofu di sangu, te Ousmane Sonko nee na 10 minutes la fa doon def di ñibbi? Ndeye Khady nee na 30 minutes bu ma juumul. Ana keneen ki nee na une heure de temps. Si yooyu noonu réeroo am na de, ku am dëgg foofu?
Ah, xam naa danga leen di daje rek laaj leen ñoom ñett, entre Ousmane mi wax 10 minutes, jëkkëru Ndeye Khady bu ne mu ngi sangu, ak xale bee wax ne waxoon 3 minutes, waxaat 30 minutes, waxaat 40 minutes. Même jëkkëru Ndeye Khady bi changé waat na version ne 40 minutes. Xam naa dañ leen di dajale ñoom ñett, ngeen leen la famille, kan mooy wax dëgg si yéen?
Léegi sangu bi lu ko andi?
Ah, xam naa xëy na froto bi la, froto bi mooy indi sangu bi.
Ah, parce que problème bi mooy yow bi nga demee si jëkkëru Ndeye Khady mu ne la ani Sonko, nga ne ko mu ngi sangu, laaju la lan lay toog di sangu, laaju la ko wala foofu bu nit maa soo doxali ba pare am na droit sangu.
Mais ku fa ñëw da ngay tëdd si table huile boobu, noo koy ñibbee? Nuñ koy ñibbi? Bu fekkee ne juboo kay, da ngay dem sangu ji. Buggoo say jabar xam ne fi nga demoon, da ngay dem sangu ji.
Huile bi kon huile bi doon pour doxali.
Massage nu massage la kay seen huile ba nga tooy xet ñibbi waale noonu. Ah, Sonko jubeewul à ce point, dina dugg si biir sangu lu neex ak gel ya fa nekk. Gel de douche ya fa moom lay diw si yaram bi, sangu ba set rek doog a génn.
Léegi finition, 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 finition moom lu ngeen di finir foofu?
Yooyu moom wax naa ko si tribunal bi.
Ah, ñun dañoo bëgg dégg ku la wax, ñu ngi doon déglu xew tribunal, demuñu woon, yëguñu ti nun.
Eh.
Te version yi dafa bëri woon.
Mais c'était normal et c'était de bonne guerre. Ñoom ñu génn defee man dégg naa ne sax, xam naa si tribunal ba, dégg naa ne Adji Sarr da doon lox ci tribunal ba.
Waaw, mais dañoo dégg da ngaa baalu Ndeye Khady, ne ko Ndeye Khady baal ma. Ah, loolu de moom partagé nañ ko si réseaux sociaux yi. Ndeye Khady ne monsieur le juge, neel Adji Sarr bu ma baalu ak du ma andi ba fii di ma baalu ak.
Loolu de yaakaar naa ne si ñii bi sax laa ko déggee si comment on dit, ci nit ñi ci man nag ñëpp noo ko déggandoo. Dama jékki muy yuuxu di naan bu ma baalooti ak. Ah, soxna si yaa ngi may tooñ di. Moom comme man min naa ay fenam def, du coup defuma woon dara. Min naa ay fenam, man defuma woon dara ah.
Ok.
Munoon naa weddi naan yaa mën a fen lii ak lii, mais bon, indiwuma foon comme moom indiwuma foon. Xam nga moom dafa réeree mbir. Man porté wu ma ko plainte, dugaluma ko ci benn wax. Les faits laa wax. Moom mu jël ta part parce que dafa bëggoon protéger boppam ak ay business am, di dox di naan Ousmane mu sell mi di wax lu ko neex. Mais man xaw ma daal attitude bi.
Léegi fan yële waat dañoo déggoon benn audio Babacar Touré di jéem a négocier ak yow pour génne la réew mi. Lu xewoon ba mu bëggoon la nga génn réew mi?
Ah, man de dama comprendre nag Babacar Touré bu baax, parce que tu peux pas dire que nit ki nga koy proposer xaalis pour mu génn réew mi yoo xam.
Xamante ne dafa xaw a doy waar. Man Kali, bu ma wóoree ne yow yaa nekk ci fen, su ma wutul lu la dugal, du ma wut lu la si génne, ndax damay naan yow mii, li tax nga fenal ma, yow li tax yow nuñ koy waxee nga fenal ma, dootoo ko defati, parce que damay wut, damay def le tout.
Ok.
Xëy na loolu moom moo ko xam. Man la dernière fois bi may wax ak ba, ndax dangaa wax ne mu ne ma li
Dañ ko woo dig ñu bàyyi ko, ñu gis mu sant la, mu gërëm la.
Benn yoon laa ko mos a dégg sur terre, te ba ma ko déggee donc on va pas, revenons à nos moutons, duñ yéeg quand même si ay Babacar Touré ayu keneen. Sonko moo ñu fi indi woon, comme nee na daangeen laa.
Non, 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 sénégalais tamit ñoo bëgg a xam, parce que sénégalais yi di la défendre ñoo bëri. Ñu jékki-jékki Babacar Touré kër ñu bàyyi ko, ñu gis à une ne Babacar Touré mu ngi sant di gërëm Adji Sarr. Da nga ko taxaw, est-ce que taxaw nga ko wala taxawoo ko? Duñ bëgg xam tamit.
Babacar wax ni sax na nga def mbaa yaa ngi si jàmm, yaa ngi si jàmm sax mosuma ko wax naa booboo gën a dee, parce que bugguma xam ci lu mu ne.
Ah, réeroo am na de ba.
Babacar Touré, nañ ko bàyyi ni ko ni mu mel rek, nañ ko bàyyi ci nu mu mel.
Kali vidéo demande yi nga war a laaj, laajoo ko de.
Léegi Adamo, xaar ma ñëw si benn demande, parce que dama gis démb ca tribunal ñu ñëw ñu ne andi nañu benn témoin. Léegi témoin bi, Ndeye Khady Ndiaye nee na xamul témoin. Adji Sarr, témoin boobu da doon liggéey Sweet Beauté wala nu mu demee noonu, ñu xam.
Témoin yan?
Ah, gars yi de nee nañu, parce que dañoo jékki-jékki ñi doon témoin. Léegi Ndeye Khady moom nee na kii mos ko gis Sweet Beauté. Léegi gars yi nee nañu témoin bi témoin nervi la. Fu témoin boobu jóge?
Ah, mais témoin, xëy na justice dina def liggéeyam. Bu fekkee témoin nervi la, après moom dootu ko defati. Moom bu nangoo ñu kii ci témoin, bu fekkee daa nangu ñu def ko témoin nervi di wax loolu loo xamante ne xam.
Ok, léegi ma gis it docteur ba moom nee na ba mu la consulter am na lu mu fekk si yow. Allo?
Kali.
Waa.
Bon, ah, def nañ, je pense que wax naa nécessaire mooy.
Xaaral, xaaral, Adamo nee na am na lu ma la laajtewul. Adamo, laajteel loo bëggoon laaj yow, ñu déglu la.
Procès bi, lan moo tax gisuñu ci Gabriel Kane? Première demande.
Gabriel Kane yor nga numéro Californie, yor na numéro, woo leen ko ngeen laaj ko ko. Moi je sais pas, xaw ma.
Ok, lan moo tax procès bi gisuñu ci sa benn membre famille? Ay demande rek la.
Si mu ngi, ñu ngi fa woon, moom laa àndal, sama yaay sax laa àndaloon.
Ok, ñu ne Sonko am na ay photo ak ay vidéo, lu tax tegu leen vidéo yeeg photo yi ci table bi?
Allo?
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ñu ngi dégg.
Nga ne?
Loolu maître El Hadj Diouf yaakaar naa ni.
Maître El Hadj Diouf tontu na, maître moo wax monsieur le juge, est-ce que mën nañ teg ay vidéo? Juge bi bañ.
Mën nañ teg. Loolu dégg naa ko.
Juge bi bañ. Ah, man nag xaw ma pour lan.
Waaw, boobu vidéo moom gis nañ ko moom. Maître El Hadj Diouf nee na demandé na à ce que ñu teg clé pour àdduna bi gis. Juge bi ne c'est choquant. Doy na waar.
Juge bi moom léegi nag loolu da ngeen koy laaj juge bi ak lan aada.
Ñu déglu Adamo.
Ok. Beneen bi ci tegu mooy ci wàllum viol bi nan la la dikkalee quoi ci biir viol bi, nan la la Ousmane Sonko doon violé, maanaam nu viol bi demee quoi, lan moo jur viol bi?
Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla.
Li ma waroon wax yëpp wax.
Non, mais loolu wax nga ko, waxaat nga ko, daf la jël ay armam ne la boo kiiwee mu rey la. Yow ko loo koy wax nga ko, wax ko mu ter.
Wax yëpp wax naa ko ci juge ba, te na ñëwoon tribunal, ñoom ñëpp dégg nañ la ma wax. Ña génnee génne nañ lu neex, ñi génnee wax dëgg. Dama duggoon ci live bi parce que quoi qu'on puisse dire, yéen ñëpp da ngeen may xeex.
Ok, dernière demande: ëmb bi nga xamoon ne da nga waxoon ne dafa ëmb, te ëmb bi gis nañ ne dépassé na 12 mois, fu ëmb bi toll?
Loolu toog.
Adamo, loolu foog naa ndey leeral ko ci tribunal ba. Dama ko ne Ndeye Khady dama ëmb pour mën a génn, parce que su ma ko waxul woon loolu day, parce que ba may man maa fa nekkoon gérante. Du coup je voulais sortir pour doxi samay soxla, génn suite ba te complètement, te du am benn reproche bu ma def. Moom mu dellu ne ma jëlal coca ak nu ñu koy waxee café nga naan ko, boo ko defee sa biir bi dina deñ. Mais man mosuma wax publiquement que dama bën. Dama ne dama wax Ndeye Khady Ndiaye ne dama ëmb pour bëgg a génn. Après ñoom ñu utiliser loolu di fen, di sos comme ñoom. Dégg naa sax ay avocat di ma ci wax, ma leen di reetaan.
Ok, Kali, mën nga jëlaat sa parole.
Waaw, non, lu ñu doon wax moom foog naa leer na. Xam naa ne dañuy xaar léegi, est-ce que moom am na confiance si le premier que ndam li dina ko gàddu, comme ni ma ko doon waxee bu yàgg ne Kali damay am ndam par la force. Loolu moom yàgg naa ko dégg. Est-ce que yaa ngi ci loolu ba léegi?
Je me suis pas trompée, mais.
Gis nga vidéo yeeg kii nu mu tuddati, dañ ko bu fekkoon am na comme ni ñu ko waxee, dañ ko waroon a teg ci biir nit ñi di ko seetaan, àdduna bi yëpp gis ko, ñu teg ko Ousmane Sonko.
Dew moon tribunal, yow demoo.
Waaw.
Mais jot nga benn vidéo bu maître El Hadj Diouf di wax ni que bëggoon na teg vidéo yi ba laaj na ko juge. Yaakaar naa ni te waat sañ ñëwul sosal juge. Dégg naa vidéo, maa gisal sa bopp vidéo, maître El Hadj Diouf mu ne devant tout ñi nekkoon fii public bi, laajte na ne: "Monsieur le juge, est-ce que vous me permettez ñu teg clé bi pour wane vidéo yi? Monsieur le juge, de c'est choquant." Loolu moom maa ko dégg. Ñi nekkoon foofu tamit nee nañu dëgg la, maître wax na loolu. Aji bii tamit yaakaar naa ni dëggal nga loolu. Maître laaj na ko la laaju?
Déglu ma, damay wax, dama bëgg a leeral benn affaire muy man am naa confiance sama justice ak benn doomaram, mais lenn kese laa bëgg te ëllëg aussi trompé wu, et j'espère que je me suis pas trompée si ñëw envers ñoom pour gis leen sama problème. En fait, j'espère que je me suis pas trompée di ñëwee si ñoom.
Ok, mais est-ce que mën nañu xam Adji Sarr suba bu procès jeexee day dem bitim réew noppaleku ji wala day dem dëkk séeréer ye béy sa ëllëg, Adji Sarr loo
Fii laay toog. Loolu ci après la, après la, loolu après la.
Waaw, non, xam nga fu mu ne nii yaa ngi koy waxtaan.
Mais yow après, yow Aji, est-ce que yow yaakaar nga ne yow maanaam yow, est-ce que yow yaakaar nga ne fi mu toll nii Aji dina dem ba am jëkkër, nekk ay famille, maanaam di dund dund boo xam ne ni daal bu perte naa la vie bu neex? Maanaam yow, est-ce que yow yaa ngi xalaat dund bu neex, dund bu saf bu est-ce que mi ngi ci say projet?
Aji candidat kese la, Adamo.
Non, xam nga xaal, non, wuy ma, wuy ma, wuy ma, boo doonee, boo amee candidat yu bari te sa xel dalul, doo mën a organiser candidat yi. Faaw nga yor xel, faaw nga ànd ak xel bu dal.
Ah, gars yi bëgg nañu takk de. Cheikh Gadiaga moom nee na bëgg na. Ak kan MC Niass ba ca Amérique nee na bëgg na. Adamo, yow sax bañoo. Gars yi rang bëri nañu de.
Man li ma waroon def, def naa ko, te fii lay toog. Bu fekkee ne ah.
Adamo, man te ngeen ma si dimbali sax. Aji mi ku koy bañit.
Waxoo donc aw ma leen lu may xalaat yow tamit.
Adamo, est-ce que yow bëggoo sax?
Am fi jëkk.
Mais dama ne aji Adamo, est-ce que bëggul sax?
Déedéet, déedéet.
Adamo, Sonko bati baax na de.
Adji Sarr kay doy na sëkk.
Adamo, waay waay, sama aada, xaara xaara ma tontu ko.
Sama papa daan na ma wax ne lépp loo dul am neel bëgguma. Adamo, xam nga ni Adji Sarr da la long large la nag, bul fontoo nit ñi.
Bëgguma.
Yow dama bàyyi.
Na dem ak loolu laa
Ma ay maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax.
Waaw, kontaan nañu, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Waaw, ay Adji Sarr, yow après on se capte. Donc Adamo bég na, Sénégal bég nañu, xam na. Ok Adamo, jaajëf.
Merci.
Waaw, kontaan nañu, di kontaan si Sénégalais yëpp toogoon ba heure bi guddi na, 2 heures et quelques du matin. Vraiment ñëpp doon patienté. Lii daal wane que rek léegi vérité feeñ na. Gars yi dañoo occupé woon réseaux sociaux yi di sos, di wax naka sudul noonu. Tey Adamo génn di feeñal vérité. Françoise Hélène Gaye génn di feeñal vérité. Mati Trois Pommes génn di feeñal vérité. Bah Diakhaté génn di feeñal vérité.
Kali ba ci kanam.
Anita Diop génn di feeñal vérité. Donc ñoo ñëpp vraiment def nañu liggéey bu
Kali ci kanam. Jërëjëf. Tig waaw. Waaw. Ok. Comprendre. Ok. Ñoo maa ngi dégg, ça va. Non, maa ngi ci live ba ci kanam Silvio. Ñoo ko déggandoo, Adji Sarr ngi noonu jaar na fi de. Allo, allo, allo. Mais vocal ma li ngay wax mënu ma ko dégg de, dégguma li ngay wax, vocal.